Dikkati naa ni ki démb tey état bu réewum Sénégal ak bor ba yàlla yàlle nañ ko ni di njeeru takk laas. Yéen kaay naan maan moo taxit génn nañ ci ceel ceelaaral ganu nekkoon ngir gindi ay leeral nag ci mbir mi. Yéen kaay bi naan maan ministre des finances day nee na lii nga xam ne leb nañ ko muy bor bi amul luñ ci nëbb, lépp transparent na. Te it ma ni la amul lenn loo xam ne Sénégal dina ko ci réccu ëllëg, ndax bor bi ma ni la maîtriser nañ ko ba maar de Italie. Waa FDR ci tribune yéen kaay naan ministre bi Sud Quotidien naan maan en tout cas Dakar moom ma ngay riposte de, waaye mbir mi daal lamber na, jaxasoo na ba maar de Italie. Gis nga tontu gi nga xam ne ministre des finances def na ko. Yéen kaay bi naan maan flou na. Seydou Sow, économiste spécialiste ci finance publique, ma nga naan instrument yii di TRS, gars yi ci boppam naan duñ ko, xamuñu ko. Média financier yi nga xam ne wax nañ ci boppam daanaka lambaatu la. Moubarak Lo, économiste, naan mécanisme yi soo moytul mën naa wàññi doole Sénégal ëllëg de ci wàllu koom, rawatina ci taxawaayam ak FMI. Dette publique la wala bor boo xam ne dañu koo nëbb? En tout cas mbir maa ngi wéy di andi njàqare ba maar de Italie. Tribune yéen kaay naan man tension, ah mbir mi loo ko mën di tuddee mani la Samba mënoo ko wooyee paate. Dette cachée la. 426 ci milliards la ñu leb, nëbb ko askanuk lëm, nëbb koy institution, dañu koo nëbb ko. FDR yootu démenti bu gouvernement gi ba mu ñëw ne ko acam daal di koy tàbbal géej, naan ministère des finances ak bu budget sa wax gëmuñu ko. Démenti bii nga xam ni def nga ko day wane ni dëgg-dëgg am nga malaise ci mbir mi, te malaise nag boo ko amee mooy wane ni mbir mi jaarul yoon. Xam le ni nag ay autorisation yoo xam ne may nan la nga leb 2025. Lii tontuwul sunu laaj de tension. Lan la wax moom moo di da nga dem lebi bor boo xam ne e fan ko lebee baaxul, nang ko lebee baaxul, te nëbb gi daf ca am. Tey jii boo taxawee ne ay institution su mel ni FMI jot nañu ay xibaar ci lu ni mel, FMI taxaw daal dina du dëgg, jotuma. Soo bëggee gëmloo Sénégalais yi ne la nga wax mooy dëgg, da naan lan du dëgg. Te lii ñu def nii, FDR naan xaar leen rek, bés bu ñu tëlee fay ko askan wi la ñuy dajale seen pepp ak dërëm sër xool ko kay ca banque ya nekk Abu Dhabi wala feneen, ndax atte bor moom fay te avance promoteur ku ko jël sa gëbëre. Fi mu ne Sénégal neex bëre naqari bëre, ëllëgu Sénégal nag la ñu daal di jël tayle ko ba maar de Italie, tayle ko nag ci bor yoo xam ne nëbb nañ ko teyit baaxul. Walf Quotidien naan maan loo ci manti déggit polémique bi moom mi ngi mel ni tulleeg maale ci bor ba dañ koo nëbbam nëbbuñu ko, gouvernement gi nee na amul gaaya naan koon danga koo nëbb ba mu neex. Docteur Amadou Ba booba enseignant ci wàllu finance la, ma nga naan léppan ci LFI 2026 ci page 31 ga. Abo Gaydel, ingénieur financier, naan nag fi mu ne ña nga xam ne seen xam-xam màcc na ci wàllum koom daal, ku ci nekk ak na nga ko gisee. Le Quotidien, Le Quotidien naan man de dañ doon def ci suuf far mbir mi ni tàyyi ci kaw, bëccëg daal di leer naññ, ñu lebi xaalis ci Abu Dhabi. Mbir ma nag daal di génnee bor boo xam ne ànd ak dëgg joo xam ne ma ni la neexut. Ah gouvernement ga jéem na ko layal, waaye phrase daal di xidee mbir ma yàqu na ba nuppi. FDR naan enquête parlementaire na ca am ca Assemblée nationale. Yéen kaay bi naan man commission des finances moom résolution ga mu bëggoon amal la toxal, dàq ko tàbbal géej fa yàllaaxu. Sur soi naan man tension, ah mbir yi jaxasoo na ci réewum Sénégal ba mar de Italie. Ni ki démb projet de loi bi nga xam ne waroon nañ ca jàppale nguur gi ci non restriction bu borga, lii lañu dàq ba jëmmi jamono. Gouvernement ga nag teg ci naan day tontu Financial Times, opposition ba dal ci kawam ba mar de Italie. Fii la ñu tolloogum ci mbir mi. Vox Pop naan ministre des finances day ma nga ni saraax ay preuve am, génne ko nag di ko wan, naan amul lenn loo xam ne nëbb nañ ko. Andi 11 poñ yoo xam ne mooy leeral ni nëbb mësu caa am. L'opposition ba naan ko jox ñu sab communiqué ba gouvernement ba jox ko, ñu xotti ko xoteet, naan leen da ngeen lépp loo xam ne warul woon teg ci nëbb ko liyey dëgg. Ah Le Point Actu mel ni kuy dolli karaw ca mbir ma, naan cabinet Global Sovereign Advisory am nag rôle goo xam ne joué na ko ca mbir ma. Critique yéen kaay jox kàddu Mamadou Lamine Massaly, ma nga naan leen wiiri wiiri jaari ndaari. Ah fi mu ne ca ndaari la ñu toll, te lii nga xam ni def ngeen ko tôt ou tard nag di ngeen ko layoog Sénégalais yi, ndax nag lii nga xam ne leb ngeen ko dafa feeñul sax ci réew mi. 2 at a ngi nii ci guuta képp la ñu nekk. Sénégalais yi lambaa toog tëyëx tëyëx la ñu nekkee. Ci Le Peuple Quotidien muy xam le ni ku nekk sa bés tey seen bésa la ngeen doon tuumaal gaaye fi mu ne moo dal ci seen kanam rapide. Moom président bu UNER naan leen dama leen di laaj rek, damay laaj dongo, ndax 650 millions d'euros yi déclaré ngeen ko? Lii nag ndax mi ngi ci loi de finance initiale bu 2025? Xaalis bi bu dee engagé ngeen ko, ci yenn condition ngeen jëlee xaalis bi? Ci bantoo ngeen jëlee xaalis bi? Ci ñaataat ngeen di fay xaalis bi? Ci yenn garantie ngeen garantie ngir jot xaalis bi? Waaye tam objectif yi ngeen ca am, xaalis bi fu mu dugg? Ndax don de soi pour la nation ngeen jëfee fi mu ne ci réew mi, wala yi don de la nation pour soi, tibb ci keesu gaay yi fegg ci sag bos? Masali naan leen tension, tôt ou tard ma ne la fay rek. Les fa yéene kaay naan maan booba Sénégal mi ngi am ay ndam yoo xam ni loxo ca kaw. Nee nañ ko yaay champion mondial ci wàllu transparence extractive, jox ko note boo xam ne maar day taali. Sénégal nekk ci yoon. Le Soleil yéene kaay naan man New Deal technologique fi mu ne it ma ngay Dox ci réewum Sénégal, i Sénégal, guichet unique, i consulat, interopérabilité, start-up ak yeneen. Fi mu ne Sénégal a ngi dox dox goo xam ne fa ngay toog ngay toog di lijjanti say këyit muy ñëw ci yow. Niki démb lañ ko màggal. Ousmane Sonko ma ko teewe woon xam le ni am na rupture boo xam ne xóot na te deesu ci deltu ginnaaw te engagé nañ ko ci réew mi. Booba Tribune yéen kaay mag may xamal ni wax jin war a wax kay moom moo di bor bi nga xam ne takku na ci réewum Sénégal mel ni tulleeg maale, te bor boobee ba tey kenn xamul nu mu tollu dëggantaan. Xayma rek, waaye lang ca mën a jàpp moom moo di niwoo bor ba daal teey na xel ba maar day taali te mën naa indi njàqare. Ah, laaj ba moom moo di fan ko war a yëre, kan moo ko bloqué, maanaam publication yu bulletin statistique yu bor bi. Njoogu Siise samp laaj naan kan moo ko bloqué. Booba nay leer ci yéene kaay bi naan publication ña nga xam ne ñoo jot aide à la presse bi na leer, ah, ndax organe yi nga xam ne mag nañ ci réew mi ña nga naan keccet leen ca raxasu. Léegi ña jot ñana, ñaata lan jot ak ci yan anam lan teg nag séddale aide à la presse bii. Direct News tey xëyee ñaari soxna yoo xam ne ci média la ñu nekk. Yéen kaay bi naan man Maïmouna Ndour Faye, niki noonu Aïssatou Diop Fall, ñaari soxna yoo xam ne ñoom ñaar képp ña ngay yëngal gësam ay nguuran. Le Point Actu xëy jox kàddu docteur Abdoulaye Dièye, président bu parti Alliance avec le peuple, muy siggi jot na mu ñëwaat ci feetuk indépendance nga xam ne warees na ko amal ci dëkkam Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar benn aéroport. Moom Abdoulaye Dièye naan la ma bëgg moom moo di ñu boole doole yi mu doon benn, waaye itam feetandoo feet gii ñëpp ànd ca diggante 44 ak 66 di ay chiffre astrologique yu diwaanu Thiès. Ma nga naan rafetlu naa dëgg-dëgg président Diomaye la mu tabbee sama dëkk, te it damaa fekkee démb tey door a ñëw, ndax 2004 la ñu tàmbalee tabax ay base yu solide yoo xam ne moo tax Thiès tey doon li mu doon, te lépp ngi tàmbalee woon ak Idrissa Seck. Effort yooyee tey ndaw yi nekk ci Thiès ña ngi koy jëmmal 22 at ginnaaw bi. Tey ci 2026 lañ ñu dige woon tey doon na réalité. Ah, moo tax lii day jëmmal Thiès, na ci ñëpp dugal seen loxo, mu doon opportunité goo xam ne dina jëmmal Thiès ci wàlluk infrastructure, ci wàllu koom, waaye tam ci wàllu aada ak cosaan ak nekkin. Wil wi yëpp war a ressentir ne dëgg-dëgg ñi ngi ci feete Thiès ay feetu. Tribune yéene kaay naan man ca mbootaayu xeet yi nga xam ni Macky Sall bëgg na fa sampu Chili dey Bachelet ma nga xam ne doon na ko jàppale, nee na ko keccet wan ko ca gannaaw, ndax Sall nag chance am day gën a yokku. Tribune yéene kaay naan man dafa mel ni de ma nga naan man Ndella Madior Diouf it attemba niki noonu it ñam ko bokkal tàq nañ ko ba 28 fan ci weeru avril 2026. Booba Libération yéene kaay naan man coowal borom ñaari turi ca Kër Massar day jeexagul. Am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi leen di teg loxo, ña nga xam ne nag ñooy faru gaaya nekkoon ca ruq ba. Yéene kaay bi naan man fi mu ne ña ngi leen di teg loxo ba maar day taali. Niki démb teg nañ ci loxo beneen taskatu xibaar. Preuve technique yi nga xam ne am nañ ko ca tey wane ni moom ma nga doon lang ak geneen waay, muy mbëggeel goo xam ne gu dëgër këcc la. Moom taskatu xibaar beeg waaja mooy ñeenteelu nit goo xam ne it gis nañ ni moo doon bëgganteeg waaja wala di nekk ak moom. Tribune yéen kaay naan man waxtu woowu am na beneenuk réseau goo xam ne suqee nañu ko ca Kër Massar. Ñeenti nit ñoo xam ne ñaar ñi étudiant lañu, ñaar ñi commerçant lañu, ñoom ñëpp ñu fekk leen dungu cib néeg te ban leen laajee weddi wunu ñoom ñeenti góor ñëpp de. Nee nañ ku mën sa moroom dumal kii bu yootoo kii ba mu neex ko keneen ku yootu keneen ko dañ doon paasante. Mar day taali. L'Observateur naan man waxtu woowu tiktokeuse bi nga xam ne fan yee dañ fi xamle woon ne dafa faatu te ëmboon ba am 7 weer. Yéen kaay bi naan man taxañ taxañ gañ ko taxañ taxañ yóbbu Roi Baudouin lii lambeer loo woon xelu enquêteur ya, waaye autopsie bi daal la mu wane doy na waar ba mar day taali. Yéen kaay bi naan man fi mu ne jël nañ jëkkër ja yóbbu garde à vue. Ña nga xam ne ñooy jege ñaaleem it fi mu ne ña ngi leen di soupçonné. Ubbi nañu kër ga def ca perquisition, ñaari téléphone am ña ngi koy yër ngir xool dëgg-dëgg moom Khady Sow mii lan moo ko faat, ci yan anam la faatoo, ndax jàpp na ni daal faatoom gii dëgg-dëgg loxo jógu caak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.